أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diina farata la ci ñëpp. Mbokk jullit yi, ñu ci ànd ak yéen tey waxu Xasanul Basri rahimahullah ji mu wax ne li kulli ummatin wathan yacbuduunahu. Al imaamu Xasanul Basri, yal na Yàlla sëmbërtël ay waame yërmande ci kawam, dafa wax wax ju rëy pour jubanti xeet wi, pour bàyyiloo leen xel, pour ñu góorgóorlu def yitte ci jaamu Yàlla, bañ a jaamu lenn lu dul Yàlla. Moom imaam bu mag bi mu ne li kulli ummatin wasan yaabudunahu, xeet woo gis am nañu xërëm bu ñuy jaamu. Xeet woo gis rek am nañu xërëm, am nañu jaamu ndox, am nañu jaamu biddéew, am nañu jaamu garab, am nañu jaamu rabu àll, am nañu jaamu mbindeef, am nañu jaamu xeer, am nañu jaamu ëkk, am nañu jaamu jinne, am nañu jaamu almalaika. Waaye mu ne wa sanamu hadihi l umma ad dinar wa dirham. La ilaha illa allah. Nee na xërëmu xeet wii di xeetu Seyduna Muhammad, di xeetu lislaam, nee na ñii seen xërëm bi ñuy jaamu mooy dinaar ak dërëm, mooy xaalis. Allahu akbar. Xoolal sëriñ bu màgg bi ba muy wax ne xeet wu nekk am na xërëm bu ñuy jaamu, ak léegi di joxe misaal daan ne xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne wa sanamu hadihi l umma ad dinar wa dirham. Ba mu koy wax kenn xamul woon ban siècle la. Tey ñun ñëpp ñu teg ci bët am doomu aadama yoo xam ne alal la ñuy jaamu, dërëm la ñuy jaamu, am am la ñuy jaamu. Waaye foofu ñooñu di jaamoo loolu, di jaamoo am am, di jaamoo dërëm, di jaamu seen alal, di jaamu am amu àdduna, am na fa ay nit ñu baax, nekki góor ak jigéen ñoo xamante ne ñoom jox nañ Yàlla seen bopp, geestuwaatuñu, ndax Yàlla rek subhaanahu wa taala moo leen ñor, Yàlla rek tabaraka wa taala moo leen yitteel. Moo tax Yàlla na leen sunu borom subhaanahu wa taala fay. Mbokk yi ci Yàlla, liggéey bi ñëwoon na ba fiñ koy kuulee, teg dal bi doon xalaat, ah, fan la ñuy jëlee lu ko raax, fan la ñuy jëlee bunt yi, fan la ñuy jëlee peintre, fan la ñuy jëlee karo. Sunu borom subhaanahu wa taala daal di tàggat benn jigéen boo xam ne alalam ci lislaam rek la koy def, guddi ak bëccëg. Ba ñuy waaj a jënd terrain bii nga xam ne tey moom la ñu tabax, ndaw si yal na ko Yàlla fay, dugaloon na ci ay takkaayam la jël, chaîne, jaaro nopp, jaaro baaraam, lamu loxo, takkaay daal ci gàttal moom la jël daan ne jaay leen ko ngeen dugal ko ci liggéeyu Yàlla bi. Tey fii nu toll nga xam ne dañoo naroon arrêté chantier bi, soxna si dugal na ci 6 millions 550.
Mille. Danga koy ñaanal sunu borom, borom màgg gi, borom kun fayakun, mu barkeelal ko am amam ak njabootam, Yàlla sàmm ko, bàyyi ko ak borom këram ak njabootam, bàyyi ko xelam, bàyyi ko ak teraangaam, comme niñ leen koy ñaanale. Di sàkku ci yéen ñëpp, soxna si ngeen ñaanal ko, yal na ko Yàlla taxawu, yal na Yàlla barkeel dundam, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, yal na Yàlla def li mu dugal ci toolu Yàlla bi fi misaani xasanaati yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.